Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Serigne Ahmad Jama Ndiéguène, doom ci Serigne Mouhamadou Moustapha Ndiéguène mi nga xam ni Cheikh Al Hadj Ahmad Ndiéguène moo ko meññ, mi nga xam ni Cheikh Al Hadj Ahmad Baro bi sos quartier bii di kër Maam Al Hadj Ahmad Barro moo ko meññ. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ku wax gàmmu wax Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gàmmu gi la ñuy wax gàmmu Serigne Mouhamadou Moustapha Ndiéguène borom Dalinkoor. Ñu ngi ko sos ci 1957. Ndigal li bàyyi ko woon ci sunu maam Cheikh al Islam Cheikh Al Hadj Mouhamad Ndiéguène, mu joxoon ndigal doomam ji ñuy wax Serigne Mouhamadou Moustapha Ndiéguène ngir muy màggal juddu Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ànd koog ña ko Yàlla boole loon muy Dallinkoor yi nga xam ni sunu maam Cheikh Al Hadj Ahmad Ndiéguène moo leen tuddee woon Dallinkoor. Baatu Dallinkoor nag doon baat bu riche boo xam ni réew mi ñu ngi koy dégg, waaye xamuñu cosaan bi lan la. Waaye ci làmmiñu Cheikh Al Hadj Mouhamad Ndiéguène, 1957 lañ woon Serigne Moustapha, sa taalibe yi ngay àndal ñoom di ay Dallinkoor lañ. Dallinkoor, définition bi mooy un fidèle compagnon, koo xam ni bu xasee ba jàpp du trahir mukk, bu la jàppee yow ak moom ba biir aljana. Mag ñi ni Dallinkoor mën nañ ko misaal ci asamaan si. Asamaan si, ku ko bëgg a gis di nga ko gis, waaye ku ko bëggut a gis tamit du tere di nga ko gis. Moo tax suñu maam Cheikh El Hadj Ahmed Ndiéguène ni woon Serigne Moustapha: ku bëgg di nga ni kóor, waaye ku bañ di nga ni kóor. Asamaan, ku ko bëgg a gis gis ko, waaye ku ko bëggut a gis gis ko. 1957 nag la leen joxoon ndigal ci lii. Ren di 69e édition bi ñu koy amal. Serigne Mouhamadou Moustapha daan ci màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bis bi doon bis bu particulier ci biir xadra Cheikh El Hadj Ahmad Baro, ndax ki nu am di Cheikh El Hadj Mouhamad Ndiéguène daf ni woon bis bi mooy sama bis. Moo tax bis bi bu jegesee rek nga dégg ñu ni bisu Mam Alaaji bi ñëwati na. Mam Alaaji sosul bis. Bis bii la jox ndigal doomam Serigne Moustapha mu taxawal ko, waaye mu assuré ko, garanti ko, ni ko: Moustapha, bu ëllëgee sa njaboot lu feeñ ci yow ñoom ñoo moom, waaye lii man Cheikh El Hadj Mouhamad Ndiéguène maa ko moom. Cheikh El Hadj Mouhamad Ndiéguène nag assuré gàmmu gi, ndax bis dinañ ko woote te du am assurance, du am garantie, waaye wala bëgg-bëgg yóbbu la ci nga dem daal di def. Waaye moom Serigne Moustapha def ci am ndigal. Moom El Hadj Mouhamad Ndiéguène gàmmu nañu gàmmu gi ba noppi, ñëw ci saal bi di ko waxtaane, naan: ah, gàmmu gi daa neex, gàmmu gi daa neex. Góor gi daal ni: yéen mënoo leen xam neexaayu gàmmu gi, man maa xam neexaayu gàmmu gi. Man mi toog fii ci sama piliyaan jàkkaarloog yonent bi ak Seydi Ahmed Tijani, ñu bokk ak yéen jotaay bi ba fajar, ñu dugg ci tànt bi. Góor gi daf daan wax naan gàmmu Serigne Moustapha yonent bi daf ciy teew. Yàggul dara, am na koo xam ne ci njaboot gi la, dafa gént Serigne Moustapha ci jotaay gàmm gu mel nii. Nee na ñuy gàmm ba yàgg, mu ni yonent bi ñëwagul, ñu ni ko déedéet. Mu laajte ko ba muy ñetti yoon, ñu ni ko déedéet. Mu ni man Serigne Moustapha du ma gàmmu gàmmu gu yonent bi dul ñëw. Nee na ñu jékki-jékki dégg ab riir, ñu ni yonent bi mu ngi ñëw, yonent bi mu ngi ñëw. Mu ni ah, lii mooy am jàmm mën a am. Nga gis digganteem ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax relation bu yàgg la. Moom Serigne Moustapha, bi muy gane jamono, dafa fekk woy juróomu góor di maam Alxaaji Mouhamad Ndiéguène nekk ci kurus di wéetal boroomam, di jaamu Yàlla. Mu jekki ba yàgg gis aw leer bu taxaw ci kanamam, nee na muy jëmmi Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu ni ko: gan gii dugg ci kër gi tey, maa ngi la ciy ndokkeel, waaye maa ngi lay xamal ni la gan gi sama cër la, jox ko sama tur. Mu laaj ko ban tur ci turam yi, ndax yonent bi dafa bëri tur. Mu ni ko Mouhamadou Moustapha. Te Moustapha en arabe c'est le choisi, mooy tànneef. Serigne Moustapha tànneef la. Waaye nee na moom Serigne Moustapha Ndiéguène, bi mu amee 14 ans la ko Yàlla wanaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga gis ni dundam yëpp Yàlla daf fa jël yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy turandoom, def liaison boo xam ni mosuñoo déconnecté ba ni mu génnee àdduna. Bi mu jëmee mag dëgmal yawmal qiyaam, nee na man de rus naa toog benn bis boo xamante ni jàkkaarloo maag xar kanamu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.